Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Non, def naa parrainage yu bari nag, mais mënu ma laa wax ne neen laa parrainé. Bu la neexee nag yow nga ne Yewwi Askan Wi laa soutenir, mais de en tout cas man personne, njaboot yi ma am yëpp, ba ma leen jox information ci suuf laa leen ko joxe, te ñoom xam na li ma leen sant. Moo tax ma ne la 24 heures matu ko, 1000 et quelques rek lañ toog di ma xaar, te bokkut ak rapport yi ma jotaat ci 72 heures yi ci kanam. Xaw ma damay politique, xaw ma politique wu, mais en tout cas faj lay def. Leer na wala leerul?
Ok, léegi sa activité politique yooyu, nuñ ko mën a comprendre ak faj beeg sëriñ bi ñu leen wooyee?
Waa, xam nga, soo duggee tey ci kër gi, mën nga fa fekk huit bureau yu bokkul, kenn bokk sa morom la ngay def. Bu dee ay bind ke damaa yor à part ñuy bind, bu dee gàncax kenn mënu ko dul man, bu dee bureau enregistrement yor naa ñu def enregistrement, bu dee ñi faram fàcce garab yor naa ñu koy def, bu dee faj en distance maa koy liggéey sama loxo, bu dee cellule politique bi surtout yaay Fatim yi laa ko dénk, ñoom ñooy doxal activité bu dox jëm ci lépp wàllu mbooloo ak yëngu-yëngu. Tey par exemple, tey boo amoon cérémonie wala xew-xew, booy bind lettre, bu la neexee ba nga adressé kenn bëggul, adressé ko surtout yaay Fatim, parce que ñoom ñooy décider pour ma dem ou du ma dem. Même lettre boo yónnee ci kër gi, ñoom ñoo koy récupérer ci niveau sécurité, lire ko, ma soog agsi ci man. Mën nañ ko lire bu la neexee, boole ko du agsi ci man, parce que soo wootee appel téléphone doo ma jot, ñoom ngay jot wala cellule communication ngay jot. Te cellule communication bu dul lundi ba lundi duñu ma gis. Lundi laa leen convoqué, ñëw, ma jox leen, laaj leen compte rendu semaine bi yëpp, ñu jox moom lundi lii moo xew, mardi lii moo xew, mercredi lii moo xew, ba semaine bi jeex tàkk. Ma laaj leen retour yi lan la, ñu jox ma ko, ñu demaat. Kon li ma jàpp daal mooy faj faj la, mission mission la, politique bi surtout yaay Fatim laa ko dénk. Man ma toog ci roq bi di wax ak ca géej gi.
Yow tuuti rek, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee rek jàmm salaam, parce que dañu gis fekk loo xamante ne bii amaan dañu ko doon dégg, mais fekk nañ ko maanaam di joxe ñam. Ñu mën xam rek boo loolu mënoon tënkal tuuti rek, maanaam yaay li maanaam kuy joxe ñam, rawatina weeru koor bi ñëw.
Waaw, xam nga dañu wax ne koor moom bu ci nit ñi nekkee dañuy profité rek. Xam nga mbaax aayut, mais dëkk ci moo jafe. Mbaax aayut, mais dëkk ci moo jafe. C'est-à-dire que boo gisee su may wax ak cellules yi, da nga yëg ne ñii may wax ak man ak ñoom amuñu benn complice, parce que man ak ñoom dañu seq kaf ak foog rey, parce que daara ne ci kaw, te après njàng dañuy def daara ci kaw, te daara bi jàngal nañ leen mbaax, jàngal nañ leneen. Kon li may def tënkuma ko rek ci ko war a tax ma di ko def. Est-ce que fii danañ toog weer bu ma sàjjut? Amul. At mi yëpp wala 20 jours yu ma sàjjut musul am. Gàtt gàtt weer bu amul deux fois dina am trois fois, te bu ma koy génne ay millions laay teg table yi def ko ci kàttanu sama borom. Bu laajee du suba ma def ko, ma defaat ko. Bi ñu demee ba yëg ne benn fan bi doyati, si la ñuy def sàjj bi par 72 heures, 3 jours. Fóotu yi su ma jumul le 8 mars bi ñaata fan lañ def? 3 jours yi tegloo. Campagne bi ñaata fan lañ defoon? Lendemain final match Sénégal bi lañ defoon. Soo xoolee journée yu mujj yëpp 72 heures la def, parce que benn fan bi dama koy xeet di joxe. Kon kay sama deret la nekk.
Sa deret la nekk nag, mu am nag ku la gis bëgg la ba naw la ci loolu noonu tey tëgg nag Journée bu mag muy làmb boo xamante ni tey amateur yi Sénégal yu bëri ñu ngi koy bàyyi xel, yaakaar si kenn ku dul yow ngir maanaam jagleel la ko, dara jaale la ko, ne yow la ko parrainé si bés boobu noonu. Guy gi ñëwee ak délégation wax la ko, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, xam nga keroog dégg nga mu ne seen lettre bi ñu ko bindee yónnee def na fa 20 jours et quelque, mënuñ ma gis. Te absolument loolu moo am. Te lettre bi ko sëtu yaay Fatima liiree ba noppi, ñoom it dañuy dem def réunion seen biir ba noppi, soo ko laaj seen conscience ndax lii war naa àgg ci sëriñ waaw wala déet ba pare. Bu warul àgg ci man du agsi. C'est-à-dire danañ ñëw wax la ne la jot na lettre sàngam, mais li ñu gis mu bind ko doyuñu ko après mu agsi ci yow. En même temps ñoom it seen présidente cellule boo xam ne mi ngi nekk jàmm gën fa la lettre ba jaaree, kooku correspondant la ci ñoom, mu leen yónnee courrier ne leen am na ku bokk sama koñ, sama gox, te lettre bi mu bind indi na ko sama kër te sama dëkkandoo la. Kon obligatoire ñoom dañu war a jël lettre bi parce que seen biir cellule la jógee. Xam nga dégg nga mën a dégloo mu ne fi lettre bi jógee seen biir cellule la jógee. Waaw, bi ñu ko liiree dañ ma ko jox, ma xool ko, laaj leen lu seen xalaat, ñu tontu ma liñ may tontu. Moo tax ma wax leen keroog ne leen teg leen ko ci seen loxo ñoom, bés ba ñoom ñooy ñëw u man maa ñëw, loolu moom wóoruma. Waaye ci kàttanu suma borom lu mu laaj pour ñu jàpp ca, bu dee xorom dong danañ xorom. Xam nga leer na wala leerul? Ah fuuti yu damay bañ a xorom si ëpp umu bañ a ëpp. Ah.
Waaw, mais tamit ci côté promoteur bi ak côté ñaari mbër, parce que gis nañ ci parrain yoo xamante ni bu ñu leen parrainé làmb dañ siy jàpp seen kéem kattan ba en général mbër bi daan sax dañuy ñëw jàppale ko, dooleel ko. Maanaam lan la ñu mën a xaarandi rek si seen bi si boobu la bés?
Boo xam nga mën na Yàllaa ma nattoo ñaar nag, man dama am beneen facette ci gis-gis, te gis-gis bi xaj na mën naa am tuuti différence, te mooy la ma leen wax keroog ci seen biir. Ma ne dañoo baaxoo bu làmbu amee wala mat ou muy mbër bi ou muy promoteur bi ou muy ñëpp, li muy njëkk a xalaat mooy sëriñ ak sarax. Mais fàtte nañ fa sayakfikumullahu wa samiul alim, parce que jant bi wa samsu tajri lil mustaqarri laha zalika taqdiru. Yàlla jant bi ak weer duñ ay adversaire, ndigal leen fi bàyyi. Jant bi mission am lay def, mais su wàccee dañoo jàpp ko. Mais jant bi lu mu fenk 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 buy suux weer di gane. Ne la kon nit war na xam ne guddi am na paaram, bëccëg am na paaram, waaye ndax nit dafay jàpp ne léppam nit ko moom moo la koy defal. Li ma bëgg wax mooy nit mën nga am bés dara jaale ko bés, mais bu ci wekk sa yaakaar, parce que ki nga yaakaar dernière minute doona mën a changer. Ma wax la ne moo tax nit jël làmb wala match de football ne la suba lii mooy xew, or que li mu wax moom lañ ko jox ci rapport mu téye, mais bi ñu ko koy jox mi ngi nelaw. Bi muy yeewu 9h ou 8h ak 6h ci ngoon, rapport bi changé na, mais pour moom mu amaat retour faaw mu tëddiwaat ci lalam, parce que connexion bi mu am 1 giga la. C'est de Yàlla bi mu yor 1 giga la, amul retour. Pour mu amaat retour faaw de delluwaat ci lal bi. Bokkul ki nga xam ne même bu nelawut wifi bi mi ngi dox. C'est-à-dire moo tax ma ne la gis-gis yi du ñu bokk. Man li may gëm mooy mbir mën na am nit toog fii réglé ko te du jóg fi mu toog. Moo tax du làmb, du match de football, du leneen. Nit laa comme ñëpp, dama am droit teew ci yëpp, parce que du ma xut bu samaan, élève jàmbur laa. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom nag bésam bi mu réussir ci kàttanu sama borom, parce que lu mënu doomu banlieue bi la. Waaye li ma mën a xam daal mooy dinañ ci jàpp, waaye man duma far. Maanaam comme mbër bii ou mbër bii laa, benn mbër laa mos a supporté ci àdduna ba ñëpp xam ne supporté naa ko, te dafa ma daan jaral jël sama àll sax def ci te daawu ko yëg. Mais boobu lii yëpp xewagul woon.
Te maa ngi ko commencé woon sopp depuis combat am ak Coly Faye. Dama doon Balla Gaye. Booba maa ngi Thiès côté Ngolaar ak Taset. Dafa daan jaral fajar ma jóg bàkk pour Yàlla jox ko résultat. Comme am ak Tyson, fii laa jógee Lamsaar gi daw ba stade Demba Diop, tombate ñu ne suba la koor, seetaan ko ñibbi si wat. Loolu yàgg na wala yàggul? Yàggul. Parce que faj 2019 laa ko téye suma loxo, te l'homme de année laa ci nekk ci kàttanu suma borom. Mun laa la wax keroog ne leen fii ba bultu bay fay doo dégg nit bu la wax ne la kenn bëggul maa ko jàngal gàncax u xawaatim u sunguf u suuf u watun ni saba. Mag bu la ko wax waxul dëgg. Ne laat ba bultu bay fay doo dégg nit bu la wax ne la mbaxana bi wala daal bi maa ko may. Parce que ismul azam laa yor, muy sirru Moussa bu wér. Te bu la Yàlla joxee lu wér, bu la nit gisee yéene la sarax, dama nga seetwaat sa bopp.
Sang bi, ñu des ci Balla Gaye moom, jafe-jafe yi mu nekkee nii ci làmb ji, noo ko gisee?
Waa xam nga loolu ku ne lay dal ci àdduna. Say xalallahu baada xusrin yusra, jàppandal ak jafendal ay cheikh lan. Mais nit da nga toll moment boo xam ne da ngay delluwaat ginnaaw, parce que waajur dafa am lu muy représenté ci nit. Bu génnee àdduna faaw mu fi di feeñ. Da nga am yoo xam ne yow nit di nga ko mën a joxe, mais am yoo xam ne nit day xam boppam. Xat-xat la, ah Yàlla na Yàlla teggi. Mais en tout cas moom laa la mën a wax ne muy nit boo xam ne mus na maa jaral def sama alal, perte sama temps ndax moom. Waaye boobu jamono xale la woon, mais léegi gone gi dafa màgg na.
Bu fekkee mën na ñëw ci.
Waa xam nga mooy la ma la wax keroog ba ma ko fi recevoir, mu di Moodu.
Muy Modou Baye Fall.
Nee naa ko soxna bi nga jaar laa miin te ci man la bokk, muy soxna Xadi Sekk. Te ñi njëkk a xaru wala xeex ngir xàll ci yoonu kenn bëggul digg jàmm gën da cee bokk, te daj na ci lu ne. Moom moo yor cellule sàmm liggéeyu yaay Fatima, mooy seen présidente. Moo tax ma wax la fële ne la ci moom bi jaaree moo tax mu mën a am accès ci man, bu fa jaaree du mën a am accès ci man. Kon da nga naan relation ak diggante surtout yaay Fatima yi nan lay demee.
Nan lay demee? Ñoom ñoo ko war a gérer lépp daal.
Voilà, mais man moom élève u jaamur la te réserve la, mais dernière minute daal lu ne mën a xew. Ñëw bu ñu décidé ma sorti sorti, bu ñu décidé non non lay nekk.
Mais xorom bi daal Mais xorom bi daal dina am incha allah.
Ci kaw ñoom ñu décidé ko en fuuti yi.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmb yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.